Projet boo xam dañ ko nangu ci conseil des ministres, section SYNPICS nag bu APS jàpp na loolee dogal bu baax la. Secrétaire général bi nag, li mu bëgg mooy ñu fexe ba wéyal liggéey bi. Bamba Kassé ci téléphone beeg Jean Diop.
Décision la boo xamante ni bu ñuy rafetlu la, ndax xeex bu yàgg bi nga xamante ni ñiy liggéeyee ci APS doon nañ ko def. Lii xëy na mooy cappaandaw ga. En tout cas nekk na loo xamante ni bu continuer di wéy ak li ci tegu nga xamante ne mooy ñu voté loi boobu, projet de loi boobu def ko loi, li ci tegu bu amee, bu sottee, dina nekk loo xamante ne xëy na lu baax lay doon pour agence bi, ndax umpalewul ni agence bi nga xamante ne tey ren jii am na 60 at, dafa soxla woon ñu recadrer ko, dafa soxla woon ñu relifter. Ci mën a teg rek mooy jàpp ni bu processus IMB am na yeneen changement nag yoo xamante ni bu bii pa ci biir APS la war a am: changement de vision, changement de comportement, changement de yoo xamante ni dafay jëm ci gën a jëmmal, gën a adapté liggéeyu APS par rapport ak les demandes actuelles, parce que 2019 nañ nekk. APS dafa war di bàyyi xel ci liggéeyam ñii di rajo yi, ñii di télé yi, ñii di site web yi ak ñii di journaux presse écrite yi. Waratul rek yem ci defar ay dépêche. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni incha Allah bu fekkee ni processus bi continuer na, foofee nañ war a jëm.
RFM Sport.
Abdou Diouf Junior, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj Seydou Nourou Ba.
Tàggat yaram, ñu tàmbale kook football. Classement FIFA nag weeru août, Sénégal moo ne ca bopp day ba tey ci Afrique.
Defati na mëninam ci weer yi ñu génn yëpp, moom mooy jiitu, moom Sénégal jiitooti na kon ci wàllu Afrique, nekk réew mi ci gën a xarañ ci monde bi nag. 20eelu place bi la Sénégal occupé. Jàppal ne Tunisie, Nigéria, Algérie mi nga xam ne moom moo jël Coupe d'Afrique boobule, ñoom ñoo topp ci ginnaaw Sénégal ci boobule classement. Ci wàllu àdduna bi nag, Belgique, France ak Brésil ñoom ñoo jiite yëf ya. Brésil bu Neymar bi nga xam ne kon mu ngi waajal dajeek Sénégal bu Sadio Mané ak ñoom Idrissa Gana Gueye ak ñoom Kalidou Koulibaly. Wàllu amical lay doon 20 fan ci weeru octobre ca Singapour su 12 heures jotee ci temps universel GMT. Mu ngi noonu. Am na nag benn cadre boo xam ne ci équipe nationale bu Sénégal boobee woneeti na boppam. Démb la woon, waaye dañ ciy waxaat tey jii, ndax moom dañ ko tàggat ba muy nekk gune ba mu mën li mu mën nii tey. Bokk na ci ñi ko tàggat moo di ka nekkoon entraîneur am foofee ca Jàmbaar di Boubacar Gadiaga. Ba ñu ko laajee naka la gisee doxalinu kii nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye ti boobulee jongante, lii la tontu Youssouf Bodian.
Alhamdulilah, sant Yàlla, parce que Yàlla def na mu def match boo xamante ne match bu am solo, match bu baax, match boo xamante ne vraiment génne na football, génne na xarañ, génne na doole, génne na combativité yu bari. Donc je pense que ba noppi nag, voilà, Yàlla def ñu am ndam et puis mu boole si loo xamante ne boole boo xoolee poste bi mu joué, mu commencé match bi mooy comme relayeur, loo xamante ne moom la doon joué habituellement, dafa doon joué plus comme sentinelle, mooy kanamu défense bi. Et fii Marquinhos moo ko yore woon, mais loolu yàqul dara ci prestation, yàqul dara ci football bi, ci wàllu xeex bi. Donc après boo koy seetaan da ngay am kontaan bu baax a baax, parce que tamit match bi mu joué contre Real, même si le Real nekkul Real bu gën a mag bi, mais daal am nañu ñu sant Yàlla bu baax a baax ci li mu joxe ci match bu baax a baax. Vraiment kontaan, am ci kontaante. Et vraiment Yàlla def na sutura ba def na loo xamante ne tey ëpp na rôle boobu, parce que def na passe décisif, on a pu défendre lu bari. Je pense que loolu dafay nekk loo xamante ne vraiment lu am solo la ci suite carrière am foofu. Ñaan Yàlla rek Yàlla na sax ba mu gën a gagné confiance entraîneur bi, déjà am na ko, parce que vraiment l'entraîneur direct il a boo seen mu ko téye fin bi day wane ne kontaante mu am, puis sûrement yaakaaroon ne def lu mel noonu ko. Mais nag franchement daal am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax ci prestation bi mu wane démb.
Waaw, ñu waxtaanee léegi nag Ballon d'Or France Football, 2 fan ci weeru décembre lañ koy xam.
Kan lay doon ci joueur yi daañu ko xam kon ni nga ko waxee, waaye jàpp leen ne cérémonie bi mu nga war a amee ca théâtre bu Châtelet bu Paris. Foofee nag Didier Drogba mi nga xam ne moo nekkoon ambassadeur, muy ambassadeur bu trophée bi ci atum 2019 bi, moom mooy nekk li ñu naan MC, maître de cérémonie ci wàllu guddi googule. Finaliste yi nag daañu leen xam 21 fan ci weeru octobre. Sadio Mané moom bokk na ci ñi nga xam ni moom ak Mohamed Salah nee nañu war nañoo bokk ci ñi war a xëccoo boobule Ballon d'Or bu France Football. Li ci bees nag moo di ne trophée bi dina ci amaale trophée bu meilleur gardien de l'année, maanaam gardien bi nga xam ne moo dàq góolu ci at mi. Ñu tuddee ko nag benn doomu Russie di Lev Yachine. Waaw, moom mooy benn gardien boo xam ni Moom moo mës a gagné Ballon d'Or bi ci atum 1963 la woon, xaw na yàgg tuuti, Seydou Nourou Ba.
Léegi nag ñu waxtaanee tey Ligue Europa, tey lañ koy tàmbalee.
Ak benn match boo xam ne daanaka soxal na doomu Sénégal yi, moo di bu jëm ci wàllu Rennes Celtic Glasgow. Rennes nag, xam nga ne suñu attaquant bu mag ba Mbaye Niang foofee la nekk, waaye itam góol bi nga xam ne am nañ ci moom yaakaar bu bëree bëri di Mendy Edouard, moom tamit foofee la nekk. 16h55, daanaka 5 simili moom moo ci des, ci lay door. Ci la ñuy dalal foofee ca Rennes ñii di waa Celtic Glasgow. Bokk na ci yeneen jongante itam CFR Cluj mi nga xam ne dafay dalal Lazio Rome bu Italie. Ci wàllu judo ci jigéen ñi la ñu koy jeexale, Alhaji Seydou Nourou Ba, ak doomu Sénégal boo xam ne daanaka dafa ràññeeku, moom mooy numéro 1 mondial ci wàllu judo ci junior yi moins de 63 kilos. Moom nag mu ngi tudd Anna Siga Faye. Moom Anna Siga Faye moomee jàmbaar la, mooy championne d'Afrique en titre ci wàllu judo boobule, nekk itam médaille d'or ci Open bu Casablanca. Nekk na nag moom li mu bëgg mooy championnat du monde yi ñu jëm mu indi fop médaille. Ñu déglu ko.
Classement bi moom, bu ñu ko gisee moom, vraiment dama kontaan quoi, parce que yombuloon, mais aussi fexe nañ ba am ko première mondial, te fierté la aussi. Donc dama gën a xam man fi may teg sama tànk, xam ni lu sama judo bi di représenter niveau Sénégal ak niveau mondial bi. Donc xam ni laa liggéey bi day soog a commencer, dañ koy yokk rek mën a jot suñu objectif, c'est ça quoi. Instant bi objectif bi championnat du monde junior yi la bu ñuy préparer, te xam naa ne suñu amoon appui ministère bi dinañu yokk lu bëri. Waaw, incha Allah bëgg nañ am médaille d'or bi, jël ko andi ko fii Sénégal, parce que mbégte la ñu nar a gis drapeau Sénégal bi di flotter ak hymne bi tamit, mooy loolu ñu koy woy. Bon, mbégte lay doon. Te di remercier sama waa club, surtout sama coach nga xam ni bon, il me soutient toujours, il est toujours avec moi à me soutenir, ak président fédération bi ak suñu coach bi nga xam ne moo ñu yóbbu tout le temps, Kalidou Gataba. Ils sont toujours là pour nous et incha Allah on fera le meilleur de nous pour pouvoir andi médaille d'or bi.
Anna Siga Faye moomule bokkul ak mbokk Seydou Nourou Baye, moom jàmbaar la ca judo club bu Grand Yoff, judo club moderne bu Grand Yoff ca la nekk. Kon numéro 1 mondial ci wàllu junior yi moins de 63 kilos. Moom mu ngi jiitu benn doomu Serbie ak benn doomu Allemagne yoo xam ne ñoom ñoo topp ci moom. Beneen sénégalaise bi nga xam ne nag moo gën a jege ci classement bi, 62e la, turam Mariama Traoré la. Am na ci keneen itam, Ndeye Fatou Fall lay wuyoo, moom tamit def na lam mën, 77e place, moom ak Rosalie Bassène. Alaaji Seydou Nourou Ba.
Jaajëf Abdou Diouf Junior. Quartier vert dañ ci ànd ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Samedi bi ñu jëm, 21 septembre, la ñuy màggal World Cleanup Day. Sunu réew, bëccëg bi ñu jagleel setal, ki koy coordonné mooy Afrique World Cleanup Day, ki ko jiite di Stéphane Senghor.
World Cleanup Day bés la boo xam ne àdduna bi yëpp day dajaloo, ñëpp ànd liggéey ngir suñu jaww ji mën a set. Gis nañ ne Sénégal mi ngi bëgg a doon dëkk bu salte, te wax dëgg Yàlla gëm nañ ne askan bi moo ci war a jug, ku ne def ci sa wàll, béy ci sa waar ngir Sénégal set. Li ñu bëgg mooy ku ne fi ngay yeewoo, képp koo xam ne Sénégal sax na sa xol, nga war a mën a jug jàpp ci liggéey bi, ngir bu ñu toogee di ko xool rek, wax dëgg Yàlla problème bi day gën di yokku. Te gëm nañ ne bu ñëpp jàppee, dana gën a yomb. Dëkk boo ci nekkee, mënoo ko bëgg rek di ko xool ne bëgg nga ko, il faut nga koy jëfee. Te dañoo tàmm Sénégal di théorie, théorie bi métti na trop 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 trop. Il faut ñu jug commencer liggéey, liggéey a xew, parce que looloo ñuy génnee ci problème yi ñu ne. Mais bu ñu bëggee toog wéer ko ci état, wéer ko ci keneen, toujours ñu ngi wéer ci kenn. Wéeru bi nag daa métti. Il faut que ñu jug xam ne lii suñu dëkk la, ñun ñoo ko war a mën a defar. Ñu ngi woo waa Dakar, waa Mbour, waa Saly, waa Somone, waa Pikine, waa Guédiawaye, Kaolack, Thiès, Tamba, Saint-Louis, Diourbel, Kolda, Ziguinchor, Kédougou, bu kenn des ci ginnaaw. Ku ci déggul sa tur nag, xamal nañ ne boole nañ la ci. Sénégal benn dëkk la, nañu wone suñu bopp.
Fexe ba suñu dëkk yi set wecc, loolu tamit mooy mbébétu vacances vertes yi nga xamante ni kii di Khady Camara mu ngi koy amal.
Fatick dafa am ay initiative yu mag yoo xamante ni autorités yi jël nañ ko pour def ville de Fatick mu nekk daal ville boo xamante ni ville bu verte lay doon. Région de Fatick it nekk région boo xamante ni région bu verte lay doon. Loolu moo tax vacances vertes Fatick 2019 ñëw jàppale leen bu baax a baax a baax ci suñu activités yi ñuy def. Bokk na ci reboisement, bokk.
Na ci di set setal, bokk na ci it di informer, di sensibiliser. Bu ñu fàtte ne vacances vertes li ko tax a jóg mooy di ñaax askan wi ba nga xamante ni comportement yi dafay changer ci lépp loo xamante ni rek dina baax ci luy aar suñu alam fii ci Sénégal. Ñuy woo it képp ki nga xamante ni ndaw la, rawatina jigéen ñi ak jeunes yi. Kon ci 10 communes lañ koy defee fii ci Fatick, jëmbat lu toll ren ci 2500 plants ci région bi yépp. Moo tax sax dañu bëgg di développer li ñuy tuddee ay aménagement intermédiaire, maanaam di defar ay forêt, ay àll yoo xamante ni dañ ciy jëmbat ay garab ba mu fees, mooy forêt communale yooyu ñuy wax ci région bu nekk ci biir Sénégal. Jàppale jigéen ñi pour que jigéen ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci gox yooyu, li nga xamante ni mooy entrepreneuriat vert moom mu nekk réalité ci gox yooyu. Gannaaw ba ñu jógee Fatick ak Karang, tey ñu ngi ci Diofior. Waaye Karang bëgg naa ci wax tuuti, ndax ba ñu fa demee am na loo xamante ni nag dëgg-dëgg métti nañu, te bëggoon nañ ko partager ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo yor Sénégal tey, rawatina ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllu gestion des déchets, nga xamante ni moom mooy Abdou Karim Fofana. Ndax foofa kat ba ñu fa demee gis nañ ne li nga xamante ni moom mooy jalu mbalit yi bari nañ fa lool, te amuñu kenn koo xamante ni moo leen koy anal wala moo leen koy dindil yóbbu ko ci bërëb yi nga xamante ni fa lañ ko war a def.
Ñu des ci région bu Fatick ngir waxtaanee réserve bu Fatala. Bokk na li ko siiwal mooy gaynde yi fa nekk te nga xamante ni dañuy jege lool nit ñi. Ministre de l'Environnement et du Développement durable amal na fa tukki nemmeeku, Abdou Karim Sall.
État du Sénégal dafa signé woon benn protocole avec des privés pour li nga xam ne moom mooy l'érection réserve bi nga xam ne moom la ñu tuddee réserve de Fatala. Réserve bi nag, c'est 6000 hectares. Déjà 2000 hectares ont été clôturés. Foofu la mala yi nekk. Mais li ñu si mun a jàngat mooy boo seetee li nekk ci biir réserve bi, ginnaaw réserve bi méngoowul ak nuroowul, parce que mise en défense boobu ñu def, c'est-à-dire clôture boobu ñu def, mooy dafay sàmm mala yi nekk ci biir, mais également dafay permettre forêt bi ñu bañ ko agressé, mu mun a régénérer. Yaakaar naa ne li ñu gis tey Fatala, ñu gisoon ko keroog fële ci Bandia, doy na firnde pour ñu dupliquer ko partout, parce que bu ñu dupliquer exemple yi, dinañu protéger faune bi, dinañu protéger flore bi, dinañu fexe ba avec les mises en défense yu ñuy def, yi nekk ci biir yëpp dañ koy mun a aar.
Kaddu ministre environnement ak développement durable Aminata Goudiaby moo ko nangu fële ca Fatick. Moom sax mooy tëj buntu quartier vert ba si di ñëw.